Di la nuyu ci turu sëñ Baara, waaye tamit di la nuyu ci turu suñu kilifa yi toog, waaye tamit di la nuyu ci turu mboolem njabootu sëriñ Baara gépp. Nañu la sante woon, gërëme woon la ko ci taxawaay rafet yi nga xam ne am nga ko ci jëmmam ji te jëmmi sëriñ Tuubaa rek tax. Ndax jotaay bii kat tawfeex la ci moom, tawfeex la ci man, tawfeex la ci ñu fi bari itam. Ndax ndaka jekk daanañ la dégg xam la, waaye nag jariñu gii moom ba agsi fi ci li ñuy tudde ab nattu, nga xam ne nattu lañ koy jàppe ci kaw, waaye yërmande rek la ak tawfeex ci ñun, ndax ak yokkute la, ak yokkute la ci ñun, ndax lii lépp ci la bokk. Sëriñ bi sëñ Baara munu, sëriñ bi sëñ Baara ñu ngi koy ñu ngi mu ngi lay sant mboolem kilifaam yi toog yëpp nag, diggante Ndaam ak Njare ak Buso ak Kebe ak ñu ko meññ ñëpp rek, noo ngi maase ci sant la, gërëm la ngir taxawaay bu rafet boo xam ne am nga ko ci moom, defal leen ko ci defin woo xam ne itam buñ ko yéene woon di lottoon nañ ci mënal ko seen bopp. Ndax moom mii kat gannaaw bi nga xamee ne tolof tolof yooyu am na diggam ak ñi nga xam ne ñooy wàllu yoon ba nu jël si ko këram, ab diir nekk na ko fa. Niñ ko waxee woon sunu kàddu yooyu rek, événement yi baree bari fekk ko fa itam mu di ko muñ, te la mu nekkoon itam ak jëmmi réew mi ak jàpp ne itam ak jaamu yàlla ci la nekkoon jaral ko ko. Waaye waxtu wa nga xamee ne nag dem nañ ba toll ci jamonoy màggal, seen maam ju baax jooju di Seexul Xadiim nga xam ne amul lu dul moom, yaakaaru ku dul moom, wóoluwul ku dul moom, bëggul ku dul moom itam, te yow tamit nekkuloo fi ku dul moom ci di ko liggéeyal ak di ko xitmaal ak di jàppale ak njabootam. Taxoon mu wax ne lu ko mës a dal ci àdduna fasut yéene mu dal ko, te moo di màggalu Tuubaa jub si mu ñàkk koo fekke day tabaskeek tam xarit ak gàmmook événement bu mu ci mën doon safu ko, waaye ñàkk a màggal si Tuubaa moom ruuxam wala jëmmam. Te Mbàkke dimbali nga ñu ci lool ba jëmmam ji toogaat fii ñu mën di ko sagoo, di la ko sant, di la ko gërëmee. Loolee nag ma nga tàmbalee ca ba mu defee grève xiifal googee, ak donte xam na ne sax ci ñuy wax ci wàllum jënd nañu wax naan gënut na bàyyi, waaye nag fi ko sëriñ bi toll ak jumtukaay bu mën a jëfandikoo ngir feeñal ca ak yéeneem ci màggalu sëriñ Tuubaa gi, amutoon lu mënal boppam du téye ab loo xam ne du ma lekk ak du ma naan itam, ndax lu ko jënd di ñeewantee ko yërëme ci jëmmam la gën a méttee. Waaye nag jéego yooyu nga ci defoon itam bàyyi ko Tuubaa ñëw ba Ndakaaru ak la mu xatee ak jamono ji mu doonoon, loolee day Mbàkke cant la guñ lay sant goo xam ne day sax ba faaw te du dakk ba mukk itam. Te it defaloo ko moom képp, waaye ñun ñëpp nga ko defal. Du moom mii nga di indi mu màggal si de, waaye ñun ñii nekkoon ci biir Tuubaa di ay bokkam, ñun ñëpp indi nga ñu màggal si waale, ndax bu ñu fi nekkoon te nekku fi, suñuy jëmm fi nekk, waaye suñuy xol nekku fi, suñu xel nekku fi, ndax suñu xel yëpp ci foofa lay nekk. Kon nag dimbali nga ko, dimbali nga ñu, jàppale nga ko, jàppale nga ñu itam. Moom nag ab taalibe Sëriñ Tuubaa rek la, amul du dul Sëriñ Tuubaa. Loolu itam xam ngoo ko xam tax na mu wóor na la la mu dogo woon nekkoon ca waxtu wu seen i bët ñeentoon nga ñaan ko ngi jëmi Sëriñ Tuubaa ak lu mënoon di jàpp dana la ko may, ndax pas-pasam Sëriñ Tuubaa am nga ci am amoo ci njort, waaye yaqin nga ci am. Firnde ji itam mooy lu mu am Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Mouhamadou Cheikh Sëñ Sidi Mokhtar mooy kilifaam. Gannaaw ba mu fi jógee itam mu jokk ci ki fi toogee ab jotaayam, ab taawam soxna Mati, soxna May la ko tuddee, muy taaw Cheikh Sidi Mokhtar. Doomam ji góor Cheikh Sidi Mokhtar la ko tuddee, ki ci toppaat mu tuddee ko way juru Sëñ Sidi Mokhtar muy soxna Mati lay. Kon kooku xoolut ndey, xoolut baay, xoolut mbokk, xoolut njëkke, xoolut ñaareel bi njëkke, xamul ñetteel, xoolut ñeenteel. Sëñ Tuubaa la jël def ko teg ko ci léppam. Am na njaboot, am nay wayjur, am nay maam, am nay bokk, am nay xarit, waaye daa fob léppam def ko muy Sëñ Tuubaa rek, tàmbalee ko Sëñ Sidi Mokhtar, yemale ko Sëñ Sidi Mokhtar. Kon nag kookee bu sëtub Sëriñ Tuubaa yëgee ne am na lu mu dogu ngir Sëriñ Tuubaa, mu nga fab sa tànk yi sell yi bàyyi ko Tuubaa ñëw ba Ndakaaru, te mu wóor la boo ko ñaanee ngir Sëriñ Tuubaa dana la ko may, loola firnde la rek ak cant la ci moom, mu xam ne sa bëgg Sëriñ Tuubaa, njabootu Sëriñ Tuubaa gi xam nañ ko, te itam amuñ ci ak jiixi jaaxa, waaye yaqin lañ ci am. Te sëriñ bi nag loolu yi nga ko seedeel, loolu ñun ñëpp ñu ngi la ciy gërëm, ndax seede si kat weesuwut la mu dogu dogu na ci, waaye wóor ma su ma ko ñaanee ngir Sëriñ Tuubaa dana ma ko may. Loolu seede la soo xam ne mooy dëggal nga ne ab taalibe Sëriñ Tuubaa te ko bëgg Sëriñ Tuubaa te lu ko waay ñaan Sëriñ Tuubaa dana ko may. Te loolee nag la koy dëggal, la koy firndeel, sa jëmm ji moo ko moo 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 sa déplacement boobu yi moo ko dëggal. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la sant kanamu sunu wayjur yi itam. Jotaay bi jotaay bi sant si la, jotaay bi jokk bokk la, jotaay lépp la rek. Kóllëre gi daal jàpp nañ ko, fas nañ ko, téye nañ ko, tey wóor nañu suñu njariñ képp la. Tey it fas nañ yéen itam lépp loo nekk ñaga ca, lépp loo ñu digal ñaga ca, lépp luñ la seen itam ñaga ca, ndax mosuñ laa gis ci loo xam ne defuwut, wala ñu seen la ci ngay wax loo xam ne waxuwut, wala ngay jàpp ci mbir moo xam ne jàppaluwut. Kon nag sa kanam ak sa ginnaaw ak loo mën di nekk daal sëriñ bi nga la wóor ne sëriñ Baara ak ñun ñi nga xam ne ñoo di ay bokkam fas nañ ko yéene ànd ak yow, jàppalante ko ak yow, jàppale ngi jëmmi sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu ko du moom te yaakaaruñ ko du moom itam. Kàddu yi ñu ngi koy jéggalu, waruñ ko woon yëkkati sunu kanamu kilifa yi, waaye daa jaar te rafet rek. Nit bu la defalee loo xam ne amoon nga yéeneem te mënoo ko, nga lott ca, mu la cay dimbali def ca kem kàttanam. Te nii ko sama wajur waxee noonu kat la demee kat, jéego yi nga ci dox gannaaw bi la sëriñ bi delloo ba nga dem Ndakaaru, ginnaaw bi nga ko déggaatee itam jugaat sa coobare bopp delluwaat fa, gannaaw yàlla luñ ci am ci moom mii, loolu ci yow mii lañ ko amee.
Kon nag loolu moom cant gu dul jeex lañ ci am. Noo ngi lay sant bu baax di la gërëm.